Est-ce que xam nga ni fii ci Sénégal mën nga fi def dropshipping ba pare am ci ay millions de francs CFA? Mais yow, est-ce que xam nga sax lan mooy dropshipping? Xam nga loolu? Su fekkee xamoo ko, toogal ma expliquer de A à Z. Il faut nga am carte prépayée eBay pour nga mën a def say campagne publicité Facebook. Maanaam da ngay dem ci benn jaaykat, comme par exemple benn commerçant, nga dem ci moom, nga gis ne kii lu muy jaay jarul, nga ne ko: yow, mën naa laa jàppale nga jaay li ngay jaay. Te yow soo ko jàppalee moom, da nga ciy am pourcentage. Yow boo jaayee produit, comme par exemple produit bu nekkee 10 000 lay jar, yow boo ko jaayee da nga ciy am 2000 francs. Xam nga loolu noonu déjà da nga ciy génn. Boo jaayee 10 produits, mën nga ci amee côté 20 000 francs yooyu noonu. Xam nga léegi noonu lay demee. Da ngay dem nga wax ak moom, nga ne ko: mën naa laa jàppale nga jaay produit bi. Léegi bu d'accord ci loolu, yow nan ngay def? Da ngay jël sa carte prépayée, nga chargé ko sax, nga chargé si même bu nekkee benn 1000 francs, nga def si campagne publicité Facebook. Boo ci defee campagne publicité Facebook, nga relayer ko ak sa WhatsApp, force force da ngay am ay clients. Soo amee plus de 10 clients, imagine toi am nga fa 20 000, te yow 1000 francs kese nga dugal. Léegi man dama leen bëgg yéen ngeen dugg ci affaire bi. Da ngeen dem ci commerçant bu leen gën a jege, ngeen xool benn produit bi nga xamante ne day jar ci internet bi, ngeen jàppale ko jaay ko. Bu boo leen jaayee te moom mooy gérer livraison, mooy gérer lépp. Yow, il suffit que nga am commande, nga woo ko, nga wax ko ko, après mu jeex. Jarul saa ngay sonal sa bopp. Dropshipping lu yomb la biir Sénégal. Su fekkee tamit da nga bëgg ma andi la si ay leeral yu gën a yaatu, nga wax ma ko ci commentaire yi, ñu waxtaanee ko.